Sorteem boobu mu def ca TFM ak l'éminent journaliste Papa Ngagne Ndiaye, ah, demoon na ba ay ab diir kenn dégg ko, mu ñëwaat indi ay bin binam. Ah, ñu ci bëri am na ñu koy attaqué, am na ñoo xam ne itam vraiment am na lu ñu gis ci livre bi nga xam ne da ko jagleel ngën gi mbindeef yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waxaale itam soxlaam ci jëm ci wàllum politique ak vaar yañ ko doon vaar ci 7TV ak yooyu. Ban jàngat ngay def ci sortie Cheikh Yérim Seck?
Waaw, dafa am benn jàngat bu ma ciy def sax, bu ma gis benn oustaz démb bu xam ne ci APR lañ ko xamoon. Moom moo doon wax, waa ji mën a fen jooju rek, taxawoon di wax naan damaa dégg mu naan damaa gis Seex am ku tagg yonent bi, ay nit jóg di ko xas, te ñooñu amoon na benn imam bu saaga woon ci ñoom, waxuñ ko. Dèjà dama koy wax ne ko waxul dëgg, gàcc na. Man maa ngi nii, imam Dramé, yaakaar naa depuis boobu ba léegi, ba bi mu taxawaatee jubóog El Malick Ndiaye, te teewut wàccuma ko. Fii ñun ku fi def lu dul yoon dañuy ci jur, ñun duñu complexé yooyu, amuñu yooyu problème. Gis nga ñun li ñuy def ak ñi nekk Pastef di jalgate wala yooyu, su ko waa APR doon def, amaana du ngeen am problème. Nitu diine nag ku mel ni yéen day nitu diine day wax dëgg. Cheikh Yérim bu même bu bindee ci yonent bi, li mu bind te du dëgg lañ ko woon. Livre booy bind ci ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa war a ànd ak rigueur. Yow yoo xam ne c'est élémentaire, loo xam ne yow man bi may am 11 ans laa koy jàng, xaw ma 12 ans jàpp 13 ans, mais kii daf ci daf ko mën a liire noonu. Ah, yonent bi fi mu juddoo, mi ngi juddoo Màkka, fu mu faatoo, mi ngi faatoo Madina, ci niñ ko doon wax. Kan moo doon baayam? Abdoulaye mooy baayam, yaayam Aminata bintu Wahb, bàyyi taxam nangam. Ah, bi muy am daanaka ay weer ci bi ko yaayam ëmbee la way juróom bu góor faatu. Maamam yor ko 6 at faatu. Xaw ma yaayam dund ak moom 6 at faatu. Maamam moom bi muy am 8 at mu faatu. Baayam Abu Taalib moo ko yar, yeggali yar bi. Xam nga yow baayam bu ndaw nga jëw à la place de kii, nga ne am weddi Ousmane Sonko, tax nga ne Ousmane Sonko nee na amul nijaay, mais am na nijaay. Te Ousmane bi muy wax wolof la wax, nga weddi ko, weddi ko ci wolof, gars yi naan bëgg koo layal naan waaw ci français nangam, français amul nijaay. Yonent bi ñi bind ci histoire am ci arabe lañ ko bind. Di ko firi fii ci wolof lañ ko kii. Cheikh Yérim jànge fii, dégg wolof, di dajji ko dégg wolof, ku wax ci wolof kooku taxawoon ne yonent bi amul nijaay, nga taxaw ne am na nijaay. À la place de nijaay yooyu sax nga jël ko ni mooy ñooy ay maamam. Ali ibnu Abi Talib nga ne jarbaata te muy rakkam. Mais faute yi ku ko def ci lu mel ni ngën gu mi def, boo doon gàmm duñ la ko wax. Fii ku fi dagg araf ñu wax la ko. Cheikh Yérim ñëw bind livre am, taxaw naan bin bin nangam nangam, nit ñi di ko wax, nga bëgg naan wala yonent bi la ñuy saboote. Yow boo bëggee ku la sabooteel yonent bi nga wuti ko. Dañ bàyyi seen caytaane gi ñu nekk. Gis nga nit ñi fii dañoo jàng, xam li ñuy xam-xam seen histoire. Beneen bi mooy bu ma ñëwee ci Cheikh Yérim ànd ak livre boobu ak njuumte yi mu am nag, mooy man dama jàpp ne am na solo parce que comme intellectuel bi mu doon ba pare bind ci moom ak surtout yi mu indiwaat ci ni yonent bi fonke woon environnement, ni yonent bi fonke woon Kii jigéen, donte ne tamit foofu it ñi daan jël jigéen di nangam it du ci ab mënoo koo jël rek kii ko ci àdduna bi yëpp.
jigéen aussi.
Wax naa ko fii, ñun booba ñun suñuy jigéen nag ñu gënaloon suñu bakkan. Ñun côté boobu loolu bokkul woon suñ culture. Léegi foofu Yàlla mi ko yónni moo ko jox message ne ko nii ak nii laa bëggee ku ko doxee ci penc mi. Beneen bi mooy yonent bi nit la. Doomu aadama moo boo fi mën a tagg ba jox ko grade bu dul nit, wàññi nga dara jaam. Am na loo koy joxe sax dootu ci mën a tee am mérite, parce que day mel ni robot bi nga defar rek, ka ko defar ngay wax. Yonent bi nit la ku am jom la. Daan na xiif, daan na mar, daan na ami jafe-jafe comme nit ñi niñ koy amee. Ñu koy réglé loo problème bi, bàyyiwuñ dundam gi, bàyyiwuñ ci dara, parce que kees di roy la, ku ñu war a roy la. Boo gisee ni ko Yàlla def bi mu Yàlla bëggee dindi fils adoptif ci l'islam, comme ni mu la daan donnoo ak ni mu doonee sa doom, daf ko def loo xam ne wan ko même ci aaya mu wàcc, mu wan ko Zayd ibn Haarisa mi nga xam ne dana wàcc soxnaam te moom moo koy jël. Loolu tey ku ko kuñ ko def la woon sa sëriñ tey buñ ko defoon problème am. Yooyu yëpp da ngay gis ne modèle bi mu doon kuñ war a roy. Yenn yi moo tax yu radical yooyu suñ borom di ko teg ci loolu pour muy régler àdduna bi. Kon bu Cheikh Yérim bindee ci lu mel noonu, man dama jàpp ne comme génneegut livre bi, weesagut. Ŋàññi yi gaa yi ŋàññi ko yëpp lu mu war a mën a joyantiwaat la.
Mais moom itam xeex a tax mu génn ko. Ndax waaw, ñi doon xeex ŋàññi yonent beeg Charlie Hebdo
Waaw kay, dane dane mere ko tax a génne.
Ba pare ñëwaat ci foofu ne dafa am benn sëriñ, parce que tome de Macky bi la waroon a bind. Nee na sëriñ bi ne ko dégg naa la ngay wax ci yéen, waaye loo jàpp bàyyi ko te bind ci yonent bi. Kon kay du mer, boo meree yow da ngay jóg, loolu lay motiver. Man bu ma jógoon tey taxaw ne damay tontu kii, li ma tontu looloo ma indi, mais du wax ji la, soit muy wax ji ko sëriñ bi wax, loolu boobaa nekkul mer mi muy wax.
Waaye mën na accumuler mer rek ndigalu
Déedéet. Waaw, mais bu xasee am rek, boo nee mer moo tax ma bind ko rek, moom soit bee day tëb wala bii am, ñaar yooyu mënuñu ànd, faaw ñu dàqonte, loolu dafa dàqonte.
D'accord.
Ñaar yooyu dafa ànd, kon benn la. Mais nag xam naa ne soxor a ko tax a bind.
Déet waay.
Waaw, soxor ak coxor genn muy dafa am ñoo xam ne dañu jàngee fi Ousmane jànge. Ousmane dugg ci langue politique bi, nangu luñ ko ko, loolu sonal leen. Cheikh Yérim tegoon na fi mouvement pour bëgg di dugg ci politique. Bi mu ci defee après dañ ko giiñ viol. Tout comme Ousmane bi mu duggee ci politique ñu giiñ ko viol. Ousmane xeex laaw fi mu xeexewut moom. Ousmane lépp wane ne dañ koo tuumaal, askan wi jóg sotle ko, mais moom mënul woon a prouver loolu. Bi àtta bi génnee lan lañ gis? Nga ñëw taxaw jékki-jékki ne dootoo wax ci politique, sa yaay ju feebar nga tal ak problème yu dal sa doom, jékki-jékki ñëwaat ci làng gi, indi leneen, indi looy taggee Macky Sall. Est-ce que kon yow du loolu mooy prix bi? Mooy dañoo bàyyi sa doom mu libre wala nangam nangam. Nga demaat xëy wax fi loo xam ne taxaw ne waa ku Pastef, ku nekk ci Pastef li yóbbu Ousmane du la fi bàyyi. Wax yooyu nga fi wax mu dul dëgg, askan wi indi leneen lu bokkut ak loolu. Nga doon politologue, su fekkoon ne soxoroo wala ngay kuy jàngat, da ngay nangu, da ngay honnête, wane ne ah, phénomène Pastef day juumloo ne mbooleem koo xam ne xëyoon nga defoon sa analyse lii. Kon indi nañ beneen don.
Mais itam Nee na maanaam Pastef dafa ñëw changé waat génération politique bi.
gàcce nekku ci.
Ku ci mel ni Macky Sall jeexal na, Idi jeexal na.
Loolu leneen la. Déedéet, gis nga génération politique bi, seen jëf moo leen changé loo wala dara. Alternance it am na, maanaam ndaw ñi dañoo waroon a teel a jël seen relève, mais loolu bi Macky Sall ñëwee, au lieu mu defal ñu loolu, defu ko. Loolu mooy problème bi. Ñoom it dimbale wuñu ci. Parce que ñoom dañoo nekk di promouvoir ay màgget wala jàpp naan kii moo fi am xel nii nangam nangam. Di xeex même ñi bëgg a def changement.
D'accord.
Beneen bi muy soxor gi nga def mooy Ousmane Sonko falul Diomaye wala nangam, bu doon fal Diomaye fal boppam. Attention, xam nga mënuñu ñëw ci benn dëkk boo xam ne analyse politique bi mu nekk, Macky Sall taxawoon jël lépp pour xañ kii, kooko teg ay stratégie yoo xam ne moo ko indiwaat ci biir géew bi. Man toog naa fii wala feneen ne waa Pastef duñ am gain de cause fekk defuñ de telle sorte que sànq Ousmane ak bañ koo sànq yem képp ci Macky, wala sànq ko sax gën a bon ci Macky. Ay vidéo fii boo demee boo ko visionné di nga ko gis. Ba ma koy wax ak bi mbir mi solution bi amee, def na 7 wala 8 mois.
D'accord.
Parce que loolu laa gisoon. Mais dëppoo na ak li Sonko def. Def de telle sorte que sànq Ousmane gën a bon ci moom. Mooy li am. Ousmane bi ñu ko sànkee, mais dañoo jékki-jékki mu génne vidéo yoo xam ne benn génn désigné ñett. Parce que programmé woon na la nga daan sànke ñëpp. Moom xam na la, waajal na la. Yow nag waajaloo ko. Wala bi ngay yaakaar ne li nga jàpp ne moo koy waajal du loolu moo koy waajal. Mu rëcc la. Nekk ci biir. Rëcc la. Muy rëcc la kàddu goo xam ne programme na ko avant nga koy jàpp. Kon xamoon na ne da nga ko jàpp. Waaye boo ko jàppee am na lu mu def loo xam ne mooy tax sa jàpp gi du ko lor waaye yow lay lor. Jàpp ki nga ko jàpp du ko lor waaye yow lay lor, yow mi ko jàpp. Muy pomme de terre bu tàng la. Noonu laa ko waxee woon sax, yaakaar naa ne Ousmane pomme de terre bu tàng la, lex bu tàng du ko mujjee. Lan moo ci def mooy wann mbaa nga gëq ko. Noonu laa ko te waxee woon théoriquement. Te loolu la mujj def. Vidéo yooyu laa ne moo ko nar a boolewaat ci biir. Noonu laa ko waxee woon, maanaam pexe yooyu moo ko nar a parce que dama ne bi mu tegee avant vidéo bi di génn de, bi mu tegee schéma wu Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy, Diomaye ak moom, damaa ne candidature Habib Sy mooy dëgëral bu Cheikh Tidiane Dièye, bu Cheikh Tidiane Dièye ànd ak bu Habib Sy dëgëral bu Diomaye.
Bu Diomaye ànd ak bu Cheikh Tidiane ak Habib Sy, dëgëral bu Ousmane. Nii laa ko théorisé woon, te li ma waxoon am na. Xam nga nan lañ dëgëralee bu Ousmane? Dem nañ de telle sorte que Macky Sall waxal na boppam ne su ngeen ma toppoon,
Sonko day nekk candidat.
Sonko day bokk.
Karim day bokk.
Karim a tout fait Pour bokk, waaye bokk.
pour bokk.
Ousmane Sonko deful dara luy tax mu bokk.
Amoon possibilité bokk.
Amoon na possibilité bokk, parce que il suffit moom ni Karim Wade ànd ak Macky Sall ca loola, mu àndoon koog moom, ndax kii mooy président de la république, waaye moom mooy président de la république. Noonu laa ko waxee woon. Ñoom gis nañu Macky Sall xëy tas Sénat lu dul yoon, ku wax kenn pippewut moo kenn wala kenn mënu ci dara. Ñuy wax dañoo wax nii rek ba seen yàpp saf ñeex, mais mënuñ ci dara. Kan moo ci mën dara? Macky Sall moomu xëy ne ñuy wax waxu cour constitutionnel, ne conseil constitutionnel dañ ko war a dindi. Seen ay ñi yor seen ay éléments de langage génn ci plateau yi wax ko. Ñu xëy xëy yokku prérogative Bassirou Gueye.
OFNAC.
OFNAC.
Police.
Mu sañ laa def garde à vue comme police wala procureur. Wax léegi loolu bu amee te Ousmane bëgg ko, Macky bëgg ko, Karim bëgg ko, conseil constitutionnel bëgguñ ko, nu ñuy def? Ñu ne njiitu OFNAC woolu nañ sëñ ba Ndiaye ak sëñ ba Coulibaly, te ñaar yi dañoo jàppoon yeggoon ci xam ne ñaar la Karim tuumaal. Du woon ñeneen de, ñaar rek la Karim tuumaal. Ñu xam ne ñaari doy, ñaari doy, ñu toll ci Badio Camara. Waaw, bu ñu xëyoon xëy Bassirou Gueye woolu leen pare def leen garde à vue, luy am après? Conseil ba tas na di. Parce que ñeent yi mënatut a nekk. Léegi ñu daal di samp cour constitutionnel. Cour constitutionnel boobu daal di réunir quelques mois après, ñu ne léegi rebattre nañ na gars yi demaat campagne. Bougane Gueye mii di wax, man maa ngi vidéo boo xam ne bi ma koy jël di ko yónnee son bu Jóob, daf ne ma ñëpp bokk, mooy bi ñu doon wax naan élection day am nangam nangam, mu ne ma waaye ñëpp bokk, waaye ne ma comprendre nga ma ana mu sax.
Am na ko ni woon man naa.